Dikkati naa. Sénégal day jafe-jafe dëgg la am ngir daal di boucler ab emprunt goo xam ne 400 ci milliards la daal di ajowoo. Yéen kaay yib des média bi naan man tension, période bu souscription daal di dañ koy talal ci ñaata mun a 4 fan. Dañu ko prévoir woon ngir ndar képp année financière bi, waaye souscription bi ci boppam moom dalal nañ ko ba mu naan man du càkk 26 fan ci weeru décembre la. Levée bu fond boobee nga xam ni mooy offre publique bu mujj boo xam ne état Sénégal mën na ñaabar ñaabari def ko ci 2025 bi. Ab feem la sikundik sikundik stratégique ay ngir gouvernement bu président Diomaye mu mën a jaamaarloog jafe-jafe koppar yi nga xam ne am na côté mu dëgër ka. Emprunt ba nag daal dinañ koy décliner ci ñeent ci ay tranche yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom. Yéen kaay bi naan man jàppal 3, 5, 7 jàpp 10 at ci taux d'intérêt respectif yoo xam ne 6,4 %, 6,6 %, 6,75 % ak 6,95 %. Le Quotidien naan man partenaire fi mu ne dañoo mel ni ñu tàmbalee siisu, dugal seeni loxo génn ci poche jébbal réewum Sénégal. Lii ci boppam dafa mel ni dañ caa siisu nag. Moo ne day Sénégal a ngi talal loxoom rek bëgg 400 ci ay milliards. Yéeni kaay bi naan man en tout cas date de clôture bi moom ñaabar ñaabaree nañ ko jële 20 yóbbu le 26 décembre. Tribune yéeni kaay naan man moo ne calaa nekkoon de. Le Quotidien naan kon yëgli ak leeral yàqu ko booba la Dakar waa naan man ab coup de théâtre day moo am ci coowal Farba Ngom la. Libéré nan Demba Ngom te chambre d'accusation bi ci boppam moo ko ordonné, joxoñ leen ne leen libéré leen Demba Ngom. Les Échos yéeni kaay naan man ci coowal Tabaski Ngom la. DG bu Aprosi setal na Moustapha Diop. Ñu ne déeta waaye ñaari chauffeur mi nga xam ne ni ki démb auditionné nañ leen, setalit Moustapha Wecc. Tribune yéene kaay naan man ci coowal Mame Mbaye Niang la ak Ousmane Sonko, coalition Jonn day ña ngay sàkku nan ëttu attekaay bu kawe bi classé bépp tentative boo xam ne bëgg nañ koo def nag ngir attewaat mbir mi, ndax mbir mi la ca waroon leer am na ci bu nuppi, atte nañ ko ba nuppi. Source naan man président Diomaye waxi milliard lay wax fi mu ne ci réew mi. Ña ngay wax ci defar agropole sud, waaye tam taxawal ab lycée nation armée pour la qualité ak l'équité. Loolee nag ca sigi coor lañ koy taxawal moom li nag. Ñu ne déeta waaye président ñaabar ñaabari ne dees na soob nag ab budget complémentaire boo xam ne 41 ci ay milliards lay laal di aajo woo ci loi de finance 2026 bi. Lépp nag agropole sud lañ koy daal di jagleer ngir accélérer la cadence, accélérer montée en puissance bu projet ba lan ca nar, waaye tam maximiser li nga xam ne mooy retombée économique ak sociale yi ca yam. Projet agropole sud gi, yéen kaay bi naan man tension ah ma ngay wiise nag ab taux de transformation goo xam ne ñaabar ñaabaree nañ ko moom it ci 100 boo jël 60, fas yéene sopp ko ak 4500 ci emploi. Loolee indirect lay doon, waaye direct yi mën naa toll ba ci 35, mobiliser 125 milliards ci investissement privé. Loolu lépp nag jeunes yi bénéficié woo ca, jigéen ña bénéficié woo ca, rawatina nag producteurs locaux ya. Tribune yéene kaay naan man en tout cas moom président de la République ca nganam nga ca Ziguinchor, sabotage am na ca, attaque contre Diomaye am na ca. Yéene kaay bi naan man waaye Pastef ak direction pat laaj ba yéene kaay ba samp fi mu ne fi mbiri tollu moom mooy kan moo orchestré attaque yi jëm ci président Diomaye au nom de la discipline de parti. Yéene kaay bi naan man Pastef mënoon naa dàq képp koo xam ne yaa ngay ñaabar ñaabari kay joxoñ dal ci kaw président de la République ba maar day taali, ndax nag moom président Diomaye Diakhar Faye day wéy nag di bañ réagir ci attaque yi nga xam ne gaa yu làqatu ñoo koy def jëmale ci moom. Le Point ci naan man en tout cas diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, bataille agenda goo xam ne daanaka nopp tëx la am moom la ñu daal di am ni ki démb ci réseaux sociaux yi partagé nañ siège bu bees bu coalition Diomaye président ba maar day taali rek. Siège ba it ñu rangool ko couleur yu bleu ak rouge coalition Diomaye président. Wooroo c'est di nga 84 milliards yu teg ci 2024. Contribution bu hydrocarbure daal di doublé. Fournisseurs locaux yi jàggar ñi ña nga xam ne ñoo jóge bitim réew ba biir weex teg ci suuf. Walf Quotidien naan man APR booba ña ngay mobiliser ba maar day taali, mobilisation yu responsable ca base ba. Woo nañu ñëpp naan leen ñëw leen ñu restructurer parti ba. Ña nga bëgg a yootuwaat nguur ga de. Absence su Macky Sall donte doon na équation ba Assane gin def ci réew mi dootul amati. CAN 2025 laa jëm, Botswana ak Sénégal. Sénégal door na ñett. Yéene kaay bi naan man daanaka zèbre yi daal door nañ leen. Am nañu ndam sewuñu benn yoon. L'Enquête naan maan ab entrée royale la de. Lii sunu gaynde yi def démb de aajo naan maan départu gaynde bëgg suñu dënn xam ne.